Mouvement liggéey mën sa bopp ak moom sa bopp googu lépp mouvement samp na ci jamono ji. Candidat am fësal na ko di ambassadeur ba woon Ibou Yade, Ibou Yagou Ndiaye moo fas yéene doon seen candidat dagaan baatu askan wi ci élection présidentielle yi. Programme am mu ngi ko tënk ci gën a suqali mbéy mi ci réewum Sénégal. Ndaje politique gañ fa doon amal, Issa Tine ma nga fa woon.
Ibou Yagou Ndiaye, diplomate de carrière la, ambassadeur Sénégal Maroc, ambassadeur secrétaire général, membre OFNAC.
Mouvement liggéey mën sa bopp moom sa bopp, ginnaaw bu ñu sampee banqaasi bile parti ci gaaw bi, ñu daal di tabb ambassadeur Ibou Yagou Ndiaye def ko seen mbër ngir jongante yi ñu dëgmal. Mu nekk lu mu rafetlu lool 18 weer ginnaaw bu ñu sampee seen parti.
Dañ ma tabb def ma seen njiit ba pare tabb ma def ma seen candidat. Waaw, alors ma nangu ko nag bu baax. Yàlla pare it nag pour porter ko normalement, incha Allah.
Moom mi fi nekkoon ki jiite banqaas gi saytu wàllu moomeel gi ca OFNAC, mu soobu ngir dagaan baatu askan wi. Ibou Yagou Ndiaye daal di teg ab programme am, waaye mbay mi moo ko ci gën a yitteel.
Nous nous disons, nous faisons de l'agriculture le centre nerveux de notre projet, le cœur de notre projet. C'est une décision politique. Ça, c'est ce que nous voulons. La fi nekkoon ñu onni ko. Loolu moo di 1960 ba tey dañoo gis ne ce qu'on appelle les partis de gouvernement ñu jiite réew mi booba ba léegi ñenn ñi la, amul changement.
Moom nag tiitul dara jëmale ko ci parrainage bi ñu fi teg, lu jëm ci koppar yi dugg ci ab partem ak itam li ñuy jëfandikoo. Ibou Yagou Ndiaye bëggu ci dara lu lëndëm.
Valeur yi nga xam ne moom la ñuy prôné ñu suñ biir parti, valeur yooyu permettre ñu ñu tàllal loxo ak qui que ce soit ne ko jox ñu. Déedéet, loolu moom bëgg naa ngeen teg ko fële. Parrainage bi tiitu lu ma nee naa la, ñu ngi fépp, ñu ngi ci 45 départements yi, ñu ngi ci 14 régions yi. Xale yi nangu nañoo liggéey bu dégg bëccëg, ñu ngi ci ay réunions et on est partout. Donc dañuy dem uti parrainage ni ko ñëpp.
6 weer rek moo des ci jongante yi ñu tànn njiital réew mi. Ambassadeur Ibou Yagou Ndiaye daal di dugg ci làng gi, xel mu dal la ci àndal ngir dagaan baatu askan wi. Moom mi ñu fi dénkoon banqaas gi saytu wàllu moomeel ca OFNAC, mu soobu ngir soppi politigu réew mi, waaye itam dundinu askan wi.
Na addu ci tolluwaay réew mi, xamle ne Sénégal mooy réew mi gën a fës ci président yi nga xamante ne am na ko te ñoom ñu mujjee doon ay immigré, maanaam saay boo falo ba folleeku dootoo toog ci réew mu Sénégal, yaa nga jëm ca bitim réew. Loole bokk na ci li gàllankoor koom-koomu réew mi. Ibou Yagou Ndiaye moo ko xamle ci ndajeem ak ay militant, dañ ko ciy teewlu ci micro Issa Tine.
Migration suñ koy waxtaanee Sénégal, dañ cee war a maandu, war cee góorgóorlu. Li tax ñu war cee maandu mooy daf fi yàgg. Dem na sax ba ñun ñooy réew mi ëpp ay président yu émigré. Xaw ma na xam nga li ma lay wax. Président Senghor dafa liggéey ba pare ñibbi, Abdou Diouf liggéey ba pare topp ci, Wade liggéey ba pare topp ci, kii fi nekk ñu ngi koy jiiñ ne ko xaritu tubaab yi la, mën naa mu topp ci. Donc su ñuy wax émigré, nañ ko commencé ci kilifa yooyu. Ñun liñ seetlu mooy Sénégal góorgóorlu nañ ci ay la yoon, mais soo jëlee yoon wi nga xam ne ci suuf si la, yaa xam Mauritanie ngay jaar, yaa xam Bamako ngay jaar, foofu visa amut. Donc xale yi mën nañoo jaar noonu dem. Ñu ne pays d'origine bi muy Sénégal, pays de transit bi muy Maroc mbaa muy feneen, pays d'accueil bi, ñetti pays yëpp dañu am responsabilité ci question bi. Tey soo seetloo xale yi yuuxu naan Barça ou Barsaq, ñu ngi dem ci gaal yi jëm Espagne, mais fii ci Sénégal tey ay espagnol a ngi fi di exploiter sunu terre yi, di ko def ci ay conteneurs di yóbbu Espagne. Fii ci boori Mbuur gi, Sandiara, partout ay espagnol a fi nekk di liggéey. Loolu mënul liñ ci war a jàngat bëri na. Lan moo tax xale yi di daw fii di dem Espagne, di dee ci géej gi, di dee ci désert bi, ñenn ñu di leen fetel Espagne ñuy dee? Au même moment espagnol yi di ñëw fii di exploiter suuf si di yóbbu. Loolu moo lay won ne am na lu des ci ñun en termes d'organisation, en termes de formation, en termes d'encadrement des jeunes. Nañu investir fii, mën a retenir xale yi, fixer leen fi ñu dëkk, immigration.
Lay ñaan mujjee nañ teeree si ci biir mouvance.